Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw bu nu sante Yàlla, julli ci yonantam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaare, di leen balu ak tey balu ak ñëpp, di ñaan Yàlla di nu defal jàmm fu nu mën a nekk. Dellu siwaat nañ seen jataay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ci xarale gi. Ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Dekko. Mbokk yi, tey taxaw seetlu bi mi ngi jëm ci Ousmane Sonko, ci jàpp naa candidat bi nga xam ne toll na fii, te jàpp naa ne fii ñu toll moom ñaari diggante rek la, mooy diggante xawfu ak raja. Xawfu mooy ragal, raja mooy yaakaar. Jàpp naa fi nu toll yaakaar lan war a gën a notal ci mbirum Ousmane Sonko. Donte nag bu deltoo ginnaaw xool fi mu jaar, da ngay yëg ne góor dëgg mooy Ousmane Sonko, jàmbaar dëgg mooy Ousmane Sonko. Jàpp naa liñ ko teg ci nattu wala ay mettit ci Sénégal, góoma ne nit mas na ko fee jànkonteel. Day mel ni sax da ngay bëgg a wax, bu fekkee bëggoo tooñ sax, da ngay wax ne daanaka nattu yonant teg nañ ko ko fi ñu toll. Dafa am ñaar ci yonant yi, yaakaar naa Yaxya la ak Sakariya, dañ doon def fu nu gisee rek kenn ki di tiit ba ragal, kenn ki tamit di ko kii. Mu ne ko: "Yow ni nga ragale nag?" Mu ne ko: "Damaa ragal mbugalam suñu borom." Mu ne ko: "Yow ma la gisee rek sa xel dal nii rek, nga mel ni da ngay dem àjjana." Mu ne ko bi nu werantee noonu ba suñu borom dégg ko, ne leen: "Yéen ñaar ñëpp li ngeen nekk baax na, waaye nag bu ngeen demee ba mujj gi moom, ki ëpp yaakaar kooku moo gën a dal sama xel, moom laa gën a waayo. Maanaam bu ngeen demee ba jege dee, ba xam ne yéen a ngi jege mbir mi ngeen di wut, maanaam ki notal gën a notal yaakaaram, kooku laay gën a àndal." Waaye fi ñu toll, jàpp naa ne ñi ànd ak Ousmane Sonko fi ñu toll, nan dëgëral seen pas-pas, gën a dëgëral seen yaakaar, te xam ne mbir yi jaar-jaar yi metti na, waaye ànd ak loolu lépp, loo weesu rek xamal ne weesu nga ko. Ndax ku baax da daan wax ne àdduna ñetti fan la: démb ak tey ak suba. Démb paase na, ñu ngi ci tey, xamuñu suba lan mooy xew, waaye lu mën a am rek na rafet njort gi àgg. Ousmane Sonko, boo tàmbalee ci 2021 wala lu ko jiitu, biñ koy raje ci li nga xam ne moo di ca fële nga xam ne moo nekkoon, nu mu tuddati, impôt domaine, ñu raje ko fa ba cëgu ndara kàmm, mu nekk koo xamante ni affaire bi metti ci moom lool. Biñ ko rajee, mu mujj dem li nga xam ne moo di élection député, mu fexe ba doon benn député. Ñu dem 2019, mu jël troisième position. Ñu taxawati affaire Adji Sarr, mu nekkat ci mbir moomu. Ñu jóge ci Adji Sarr, mu nekkati ci li nga xam ne moo di mbirum Prodac, Mbay Prodac. Jóge foofa demati nekkati ci li nga xam ne barekaati nañ këram 55 jours. Ñu jógeeti fa, mu jóg ne day def nemmeeku tuur, ñu aaye ko ko. Mu jógeeti ci ñu jàpp ci moom ci ay militant 1063 personnes wala mu teg lu ëpp loolu. Ànd ak loolu lépp, mu nekk ci ay xat fenn fu muy dem. Gis ngeen barki démb rek lan waxoon ne dañ koy ursir candidat am ca Géejawaay, ñu ne déedéet, loolu du fi amee. Xam ngeen ne la 30 moo waroon a doon biñ koy investir fii ci Parcelle, waaye dañoo ànd ak loolu lépp, ñu joxe ngant ne duñ ko def. Te candidat yépp, Amadou Ba, Bougane ak ñeneen ñépp, ba ci jigéen ñi sax, Anta Babacar, ñu ñépp may nañ leen ñu ko, waaye ñu ne leen yéen du ngeen ko fi defee. Loolu doyut, ñu tas parteem, ñenn ñi jàpp leen, Bassirou Diomaye numéro 2 moom mii ñu jàpp ko dugal ko ci kaso bi. Ànd ak loolu lépp, mësul toog ne yàcc na yasar, mi ngi góorgóorlu waxtu wu nekk, mi ngi def effort di wane xolam bëgg gu mu bëgg Sénégal, di bone ni mu bëgg situation bii Sénégal di dund, ni mu ko bëgg a sensé. Nga xam ne moom bu doon sensé situation boppam rek jégg na côté boobu. Waaw, ku nekk xam fi ñu toll ceeb ni mu seere, ku nekk xam jiw ni mu seere. Wax nañ feede année bi, yaakaar naa mburu dina fi manqué, ceeb dégg ngeen ñu ne Côté am na tàmbali na ci côté yenn yi sax mi ngi fay manqué manqué boo xamante ni. Ànd ak loolu lépp nag, ñu dikkati tey def candidat am, mu dem déposé. Fa mu dem di déposé candidat am, ñu ne ko duñ la jox si fichier, dugal la ci liste bi, ñu ne duñ ko ci dugal. Mu dem yóbbu kiyam li nga xam ne moom mooy 30 millions, dem dugal xaalisam, ñu jox ko sec, ginnaaw bi ñu wër ko. Ànd ak yi yëpp ay coono la yoo xamante ni kenn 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 ku ko mas a jànkonteel fii amul ci Sénégal. Ba Sénégal de Sénégal, kenn ku mas a wax ne jànkonte naa coono yi ba ginnaaw bi nañ koy dugale kaso. Waaye ànd ak loolu lépp, lii lépp Yàlla moo ciy seet fan la Ousmane Sonko toll ci lim wax ak lim siñanteeg Sénégalais yi. Yàlla da koy wax ne ko bala ma laa yen yan bi nag, dama lay bala ma laa jox mbir mi, dama lay yen yan bi ba xam àttan nga ko. Waaye kenn dégg ko mu ne wala mu ne déedéet. Lam nekkoon tey ci la ko gën a nekk. Ànd ak mettit woowu wépp wépp wépp, mi ngi nekk ci biir di muñ, waaye teewul lim man ci xeex lépp mi ngi koy sànni ay ci biti. Waaw, ay bu dafee gis ngeen ko, moom sax dafa mujj ginnaaw gis ngeen coonoom bi nga xam ne conn na ko di dem. Bu demee ñu koy làq toog lu nekk ba ànd ak avocat bi. Tey nag avocat bi dem di Ciré Clédor Ly dem déposel ko. Allahu akbar. Mbirum Yàlla, Yàlla neexul a xeexal de sëñ bi. Yàlla, gis nga mbir yi, képp ko ragal da ngaa yeb Yàlla. Mbir yi lox nekkul ci loxol kenn, loxol Yàlla la nekk. Gis nga bu Yàlla waxee ne Ousmane Sonko mooy nekk président 2024, kenn ku mën a fexe ba fat bunt yoo xamante ni du ko nekk amul, amul, amul laa wax, amul. Yàlla bindul koo xamante ni fexe na li mu tëral ci programme am nit ne da koy teggi, amul. Ak doole ju la Yàlla mën a may, te na nga fàttalikul doole ji nga am ba di ko jëfandikoo, Yàlla moo la ko may. Numéro yi mu am nag da ngay dal xel, numéro 4 4 ngay dal xel bu baax a baax a baax ne numéro 4 baax na. Mook numéro Bougane, Bougane yaakaar naa 44 la am, 84. Soxna Mimi Touré am 60 66. Moom it bosam baax na, donte sori na waaye baax na. Ndax moom mii bu ma dee daaneel ci Mimi, Mimi moom mu nekk candidat lu baax la, mu ñàkk a nekk candidat lu Pastef jëwar a jël taf ko ci seen kër. Ndax campagne bii di ñëw, ku ci mën a def discours yu mën a convaincre nit ñi ak yu man message bu mën a àgg moom, gëwuma ne kenn dàq na ko Mimi mi. Kenn kenn ku ko dàq ku dul Ousmane Sonko amul. Ku nit ñi gën di déglu ak waxam di peesewu ci ñeent, di peesewu ci xam-xam, di peesewu ci ay réalité, di peesewu ci xam milieu bi, di peesewu ci mesures yi nga xam ne am na, di peesewu nag di bal boo xamante nii nag dafa jàkkaarlool ñii mu jàkkaarlool, xam leen, gën leen a xam ñépp, muy APR wala Benno Bokk Yaakaar bi nga xam ne nekkoon na fa ministre justice, nekk na fa premier ministre, nekkaat na fa leneen. Kon jàpp naa ne moom mi ba noppi nag xam leen bu baax, xam réew mi, xam réew mi bu baax, doon jigéen joo xamante ni lu góor ñi àttan fi ñu toll nag àttan na ko, àttan na ko. Lu góor ñi àttal ci réew mi, bu dee xam-xam àttan na ko, bu dee fit àttan na ko, bu dee bëgg réew mi àttan na ko. Kon moom it ñu ngi koy ndokkeel bu baax a baax. Bugaan it li mu am baax na moom it, wax dëgg Yàlla ci bëgg réew mi da nga naa déete. Waaye ñii ñëpp da ngay xool candidat yi fi génn, ñu ne 93 la, Aïda Mbodj moo nekk ci mujj gi. Ousmane Sonko moo ci am loo xamante ni li ko ci Yàlla may bariwul. Mel na moom dong la ci am moo xamante ni tey bu jëloon réew mi, ñi muy fal ñépp ci waa partem lay mën na leen a fal. Am na fa ay ministre, ay ñoom, maanaam ñu bari ñoo xamante ni kum ci jox poste bi mu lay jox rek da ngay doo àbbi dara. Tey ku mel ni Ngagne Demba, ñaari ministères yépp bu ci ne mën na ko seere, mën naa seere ministre justice, mën naa seere ministre intérieur, ba ak yeneen ak yeneen sax yu bari. Ak ñeneen ñi fi nekkaat ak Bassirou Diomaye ñoom ak ñoom nu mu tuddati Malick ak Moussa Balla ak ñeneen ak ñu bari ñoo xamante Bougane mi tey bu doon fal ñan ngay xaw ci équipe am, ñan xam ci ay nitam ñan la, doo ko mën a xam. Keneen noonu, keneen noonu, ba ci fi ñu toll Amadou Ba mi bu ki yoon ñan lay fal, ñan lay fal? Xanaa day répété rek indiwaat li mu wax ne continuité lay def. Continuité nag Sénégal yépp a taxaw ne loolu doyal nañ ci. Continuité moom doy na, continuité bi doy na, doy na sëkk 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 Amadou. Rawatina fii ci Touba moom, fii ci Touba daf fee doy sëkk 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 sëkk.
Beneen bi ma koy jeexale, Cheikh Abdou, dëgg la, xawma fu muy mujjee, fu woy wa di mujje wala fu lépp doxe, waaye dëgg la, lim déposé candidat am ci turu Touba, loolu man xaw naa ci am fierté lool, ndax dama xool ne dëkk boo xam ne dañuy wax ne mooy deuxième ville, benn nit ñuy jëg di laaj Sénégal, benn nit bu gàddu ay këyitam wane ne mën na maa yore Sénégal wala laaj ko, loolu dafa xaw a kersawu sax. Man dama mujj tey dama xaw ñaqtoo xépp. Bi ma gestoo ba gestu laa dalale sama xel Cheikh Abdou, ndax parce que li mu def effort la, donte xañ na yi ngay wax ne mën naa daje ci moom yépp, xañ na dajewul ci moom, ndax bu dee jàng français bi gën nañ koo maîtriser, langue bi gën nañ koo jàng ci lool, waaye ànd ak loolu lépp mi ngi wane jàmbaar gi nga xam ne am na ko, te it wane ne ci réew mi ci la bokk. Bu nit ñi laaj réew mi, am na droit pour laaj ko. Mbokk yi, ñu ngi taxaw fii di ñaan Yàlla may nu wérug yaram. Fi ñu koy mujje mooy li ngeen jàppoon ba am li, bu leen ko bàyyi. Tàllal Yàlla sunu borom seeni loxo, bu leen ko bàyyi. Moo leen indi fii ngeen agsi de, moo leen indi fii ngeen indi fii ngeen agsi. Jàng alxuraan, tàllal Yàlla sunu borom di ñaanal Ousmane Sonko, moo leen indi fii ngeen agsi de. Xam ngeen gëj ngeen ci mbedd mi bu yàgg yàgg, mbedd mi moom gëj ngeen ci, waaye nag fu ngeen gëjut mooy seen digganteeg seen borom fi ngeen gëjut. Loolu nag bu leen ko fàtte, bu leen ko bàyyi, bu leen ko tàyyi. Ñu ngi taxaw di ñaan Yàlla may nu wérug yaram ak wérug diine, yaatal sunu wërsëg, may nu mujj gu rafet. Salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.